Siyaar bu wér a wér taw.
Ci lan nga ne?
Di la siyaar rek.
Waaw. Mais ta fan yi dañ laa yóbbu woon VAR le.
Vaaru la.
Da ngaa waxoon da ngay teg, gisuñu nga teg ci combat bi.
Loolu mooy VAR. Sénégal xamuñu luy VAR.
Ah, nee nañ VAR la.
Yow, man ma dëkk Géejawaay.
Waaw.
Guy gi yar ma.
Waaw.
Ñu bokk benn koñ.
Waaw.
Ñuy ànd fu ne.
Waaw.
Bu amee combat, kan laa war a wax mooy daan ku dul moom?
Non, xam nga daan ak teg du benn.
Déedéet, loolu du VAR.
Da ngaa génne 5 millions.
Bu guy gi war a daje, guy gi bu war a tee daje roi des arènes yi. Ki dàq bëri ci àdduna, mën ci àdduna. Li ma waxoon laay waxaat, ndax loolu moo ma war.
Da ngay tegaat.
Loolu du VAR. VAR
Ba xam nga ni ñëpp a ngi lay xaar ci 5 millions.
Luñ may xaaree?
Pour nga tegaat ko. Combat bu am Géejawaay.
Ku bëgg na ñëw ñu teg ko sama diggante ak Alaaji Mbay, moo gën loolu.
Yow ñeme ngaa teg ci Alaaji Mbay?
Waaw, yow xanaa da ngaa neex. Maag Alaaji Mbay le 15 mai incha Allah.
Moo gën moo ko tëgg.
Waaw. Moo
Mais Alaaji Mbay ngi jàkkaarloog mu yow, loo koy wax?
Alaaji Mbay, doo dara, doo dërëm, mbuqus nga, muus nga, puqus nga, batax nga, kànja nga, maafe nga, gerte suukar nga, rogalaat nga, ginaar nga, kanaara nga, doo dara, ragal nga woo.
Mais li yomb nga jàkkaarloog moom di wax lii, bu taxawee est-ce que di nga ko wax lii?
Kon ma ne ko Alaaji Mbay doo hoo.
Alaaji Mbay.
Doo hee.
Mais bii nii ban lug ngay indi?
Lugu buuse.
Lugu.
Buuse.
Mooy lan?
Mooy tarca mbaax ke geen mbaax ke jawra ba dapin ron pax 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 kin taccarora ke jër.
Mais loolu est-ce que géwél mën na ko tëgg?
Sama yoon newul ci loolu.
Ah.
Déedéet.
Mais nag en tant que mbër, ñu jëm ci combat Jackson ak ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Deme, di combat mag ak xale.
Jackson Géejawaay la dëkk, yàlla na ko Yàlla may ndam, mais na def ndànk, xam ni Ahmed Deme jeexalagul, mi ngi ci ba tey. Mais man Géejawaay laa dëkk, ku dëkk Géejawaay rek yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais na teey dal, respecté ko, jox ko cër, ndax Ahmed Deme champion bu mag a mag la.
Mais na guy gi?
Mu ngi fii, mi ngi noppalu bu baax.
Nga ko gis?
Non, gis naa ko fan yi passé.
Ah, nu état bi def ak tànk yi?
Dellu na États-Unis.
Ah, dellu na.
Waaw.
Yow da ngay dellu ci diggante bi wala?
Non, man fii laa dëkk, Sénégal laa dëkk, Sénégal.
De dama ne ndax diggante bi da ngay demaat wala doo dem?
Sénégal laa dëkk, waaw, Sénégal.
La ziar.
Maa ngi lay fay bu baax mon ami, di la béggee bu baax te di la ziar.
Mais Temps yi gën nañ laa gis de.
Waaw, fan yi moom dañu jël recul ba ci kanam a kanam. Incha Allah.
Tey en tant que koo xamante ne nii yàgg naa tëgg làmb, tey nga gis combat bi nga xamante ne nii mooy Modou Lo ak Ama Baldé, ba léegi tey jii combat boobu moom mënaguñ koo siffler ba léegi.
Waaw, loolu day am ci làmb. Des fois da ngay tëgg làmb yoo xamante ne bi enjeu bi muy am ak pression bi ak coow li dafay naqaree réaliser sur tous les plans, surtout sur le plan mystique, ndax dafa am mbëri yoo xamante ne bi liy nekk si ginnaaw dafa fort. Boo xoolee nag revan lii nga xam ne mooy report bi, loolu moom luy dal ci sport la. Boo xoolee City tey ak Manchester United ñu ngi fubal, Cristiano Ronaldo fubalul parce que dafa blessé. Loolu dafay yàgg, c'est que sénégalais surtout ci làmb ñun ñoo habité wul woon loolu, mais loolu ak sportif ñoo ànd, sportif yëpp dañuy blessé.
Mais est-ce que séntu woon nga ni ci combat bi nii ci blessé lay mujj?
Non, man li ma gis mooy làmb moo war a dox. Il faut qu'on essaie d'être à la hauteur des événements, mais su fekkee événements yi ñoo nekk suñu hauteur, ñun day compliqué. CNG war na mën a wut ay médecins yoo xamante ne bi 15 jours du combat ñu topp mbër mi, même boo dee yëkkati poids yi baaxul wala ngay contact ñu baaxul, ñooy la nii baaxul, parce que athlète de très haut niveau dafay am loo xamante ne bi kenn ku ci nekk lu ñuy wane la. Modou Lo champion la, Ama Baldé champion la. Suñu waajee seen combat ba mu egg si fii, Modou Lo gaañu, mbir Yàlla la, mais nag jàngat war na ci am ci côté yëpp, ñu xoolaat ko ba boo lëggee du am, parce que lamb ju mel nii yërëm naa promoteur bi trop. 2019 ba nëgë ne yërëm bëri ci xaalis yi ñu yore, xaalisu jàmbur yi ñu jël, parce que lamb dafa metti. Donc yàlla na Yàlla def jàmm ñu egg.
Mais bu perte di am, kan mooy perte?
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëppay perte.
Ñëpp a perte.
Mais kan mooy gën a perte?
Ñoom maanaam 150 la point, ku ne jël na 50. Ama, Modou Lo, kii Luc Nicolaï, jeex na. Ndax boo xoolee investir sa xaalis, ñu renvoyé nga defaat, ñu renvoyé nga defaat, te ni ko promoteur bi defee la ko mbëri defee, kon ñoom ñëpp a perte. Mais yàlla na nekk loo xamante ne bii bu ñu demee ba ca bis ba ñu fàtte lépp luñ ci pertoon, muy seen njëriñ ñoom ñett ñëpp.
Mais ñu dem ci Ahmed Deme ak ki nga xamante ne nii mooy.
Mooy Jackson.
Mooy Jackson. Nekk combat mag ak xale.
Non, mais combat piège la ci Jackson.
Ah.
Combat piège la ci Jackson, ndax Ahmed Deme mi ma gis tey du mag mu bàyyee gone Yàlla.
Beneen Ahmed Deme nga gis tey.
Mais Jackson day xale boo xam ne am na fit. Mën naa bëre, mën naa xeex. Mais tey su ma ko digaloon dama naan ko teyal.
Mu tey.
Na tey.
Combat bu mu war a tey la.
Non, combat la boo xam ne bu daanee day ubbi ay buntam. Mais combat bu jafe ci moom la tey. Waaw.
Ahmed Deme lan moo ko ci war?
Non, mooy mag ci âge ci làmb, parce que boo xoolee Ahmed Deme bi muy bëree, booy bi bëreegul. Ndax Jackson premier combat mën naa ko tëgg. Donc li ko war tey mooy wàcc ba tolloog booy bi. Gauche gauche, xeex ak booy ba pare, ndax bërekat da nga koy dóor ba xel mi dem nga door a jàppanteeg moom. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf grand.
Alaaji Père Pala, maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan, balaa ñuy ñëw ci làmb ji, ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne nii boobu ba léegi kenn mënul fexe ba mu am, muy ci jàkkaarloo. Te boo xoolee jàkkaarloo, benn yoon lañ jot a jàkkaarloo, muy combat Modou Lo ak ki nga xamante ne nii mooy Ama Baldé. Ba nga demee ba dégg blessure bi, lan nga yëg?
Waaw, li ma ci yëg kay naqar la, waaye tamit sant Yàlla la, parce que lu sotti rek Yàlla sunu borom bi moo ko sottil. Combat la boo xam ne dafa tëj làmb ji, ndax ñoom ñaar bu ñu tàggalikoo dafa am lu bari lu muy leeral ci làmb. Am ku nekk ñu xam fi nga jëm. Ñu xool Ama Baldé fan la jëm, xool Modou Lo fan la jëm. Am ñoo xam ne seeni adversaire la ñu tamit doon xaar bu ñu jógee ñu daje. Yooyu yëpp amul. Kon am na lu mu freiné ci làmb ji. Li ci am solo nag mooy promoteur bi ak mbër mi yëpp ñu ngi leen di masawu. Ndax xam nga ni ñaari xale yu toog lu ñu toll nii. Kii ñu koy wax roi des arènes, mu teg couronne bi war ko bëreeg Ama Baldé. 3 at combat bi mënta am, metti na waa làmb. Waaye li ci am solo daal mooy promoteur bi nañ ko gën a ñaax, ñaax ñaari mbër yi. Ñu bañ a découragé, boole seen bopp. Kenn ku ci nekk liggéey te xam ne askan wi ñoo la soxla, jeunesse bi ñoo la soxla, njariñu làmb lañu, ñu fexe combat bi am, ndax combat bi daal mu am mooy njariñu réew mi.
Mais dañoo gis ni Modou Lo nekk professionnel boo xamante ne nii ñëpp jàppoon nañ ni Modou Lo làmb ji du dem ba fii nii muy entraîné entraîné boo xamante ne nii war na ko mën a gaañ ak ni mu nekkee professionnel.
Waaw, xam nga gaañu gaañu moom nu nekk lay ñëwee. Mbër di nga entraîné ba pare sax di dox foo def faux pas. Mbër di nga dem di def musculation gaañu si, di nga daw def déchirure, di nga contact def déchirure. Kon gaañu gaañu moom mbër ñoo ànd, mënuñu tàggoo. Li am solo daal mooy combat bi ñu ngi ñaan Yàlla 2022 bi ñu nekk ñu fexe ba mu bañ ko génn, teggeeku ñaari mbër yi, teggeeku promoteur bi, teggeeku réew mi. Pour bu ëllëgee ñu xam fu ñuy teg suñu tànk, parce que combat la boo xam ni dafa bari lu mu tëj ci làmb.
Ndeysaan. Waaw, defe naa ni loolu lañ doon séntu. Waaye tamit ñu jëm ci combat boo xamante ne nii gis nga grand combat bi, xam naa ne ci kanam tuuti ñu sifflé ko ci diggante Ahmed Deme ak ki nga xamante ne nii mooy Jackson. Di combat xale ak mag.
Waaw, combat xale ak mag la, parce que pardon, Jackson challenge la buy yéeg, espoir la boo xamante ni day doog a ñëw. Ahmed Deme jiitu ko ci làmb, xaw koo mag ci bëre, waaye Jackson dafa xeex ba yegg si. Doon mbër moo xamante ni ku bëgg bagaar la, te lu mu am ci yow dalay takk daw ak yow, jéem laa woñ ngeen wuti suuf. Ahmed Deme di mbër moo xam ne mbërum tànk la, te bu jàppee ci say geño dootoo ko mën a jot. Kon nag Jackson na moytu Ahmed Deme njëkk koo jàpp. Bu ko njëkkee jàpp da koy xañ boppam, te mbërum ndaama la. Kon moom mu jàpp, mu njëkk a jàpp moo gën ci moom. Ahmed Deme it na bañ ñu kor ko, muy nangu di xeex bi, xale bi fiti takk ko ci suuf. Loolu yi tamit arrangé wu ko. Mais combat la boo xam ne daal lu nekk mën na ci am.
Mais xeex kan la gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Ah non, boo xool bagaar bi ñoom ñaar ñëpp arrangé na leen.
50-50.
50-50 la rek, ndax du ñu ay bagarreur, waaye ku ci jàpp da ngay xeex. Mi ngi dépendre nag te na ngay jàppee ak na ngay jekkoo sa adversaire pour mën a xeex ak moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.